الحمد لله الكريم سلمنا على استفاد بفرود وسنن. سكرته لأنه قد ساخني لوطني به نفى ما أنفني.
Mbokk yi, asalaamaaleykum. Ñu ngi leen di sant bu baax, amal mbégte comme ni ñu baaxoo di ko am ci àllarba bu jot ci émission bi nga xam ni moom la ñuy dippee émission Keppaar gi. Émission Keppaar gi nag, comme ni ñu baaxoo di ko def temps yi, dañ ko décentralisé, ñëw fii ci Touba Alieu. Ki ñu dalal nag di Mahmadane Seck, di délégué de quartier fii ci Touba Alieu, di borom dëkk bi ñuy wax tamit Bodé, nekkee fële ci boori Daaru Karim, doon kilifa goo xam ne nag ci wàllu transport, wax dëgg Yàlla, ràññeeku na ci lool. Le regroupement des taxis yi nekk Touba, moom mooy kilifa gi nga xam ne moo leen jiite. Ñoo xamoon ko nag jamonoy Sëriñ Saliou Mbacké, jaar ci sëñ Baara Mbacké Falilou, ba ci sëñ Sidi Mokhtar, ba ci jamono yi nga xam ni jamonoy sëñ Mountakha Mbacké la. Ñu koy ñaanal fan wu gudd te ànd ko wér. Di jaar sunu sang boobu bu baax, di ñaan Yàlla yàggal ko fi lool, bàyyi ko ci sunu kanam, jox ko kàttan gu doy ak xéwal yu yaatu yoo xam ni liggéey bi mu nas ngir liggéeyal ci ko tedd ki di sëñ Tuubaa Xaadimu Mustafaa, Yàlla defal ko ci lu kawe njort. Noonu lañ koy ñaanee tamit rakkam yu baax yi, ñii di doom yi ak sët yi, di ñaanal tamit cheikh yi nga xam ni seenu njaboot ñoo ngi fi ba tey, ñoom ñëpp ñoo ngi leen jox seen wàccuwaay, di leen gërëm, di leen sant. Di leen wax ni seen émission Keppaar gi, décentralisation, may ñi teew Touba Alieu. Bu ñuy ñëwee nag toog ak ku mel ni Mahmadane Seck, li ñu war a waxtaanee, dégg ngeen jamono jii li xew ci dëkk bi, am ci dëkk bi, di loo xam ne wax fa dëgg Yàlla jaaduwul te xel mënu koo nangu te rafetul, te mu laal secteur bi nga xam ni moom kenn ci kilif yi koy seet ci dëkk bi di Touba, muy transport. Garage yoo xam ni niñ koy sampee ci Touba wala nii nit ñi di ditalee seen bopp di samp ay garage rafetul. Ay jumtukaay yoo xam ne askan wi ñoo ko bokk, lu mel ni ay poto courant, oto yi di ko daaneel, lu jëm ci ay mbedd yoo xam ne dañuy dem ba yàgg ay nit doxee seen sago fatt ko, te mbedd yooyu mënoon naa yombal lii di dem beeg dikk bi. Danañ dikk tamit ci histoire tata yi nga xam ne amoon na fi ay jamono, fan lañ ci toll ak jote bi ñu ko jote woon, est-ce que njëg yi may na leen ñoom ñi ci jëloon ñu wàccoog loolu nga xam ne mooy bor ba am déet, ak jamono yi lañ sàkku ci kilifa yi ngànk transport. Am na tamit ay taxi bees yoo xam ne waxoon nañ dañ ko fi dugal. Am na tamit oto yoo xam ne sept places la yu war a remplacer sept places yi fi nekkoon, dañ ko ci laaj xalaat. Donc daal secteur transport bokk na ci li nga xam ne dinañ ci waxtaane moom. Mais insécurité bi am tamit ci wàllu transport, mooy ay taxi yoo xam ne xamuñu fu ñuy jógee, léeg-léeg di yeewi ay jur di leen sàcc, yenn yi këf, yenn yi yàpp ay bandi, yooyu yëpp danañ ci waxtaan, dañ ko tënk. Sëñ Mahmadane Seck, ñoo ngi lay nuyu. Ana waa Touba Alieu?
Waaw, sëriñ Mor, ñu ngi lay fay. Waa Touba Alieu ñu ngi fi, ñu ngi leen di ziar, di leen baal àq, di leen baal àq, di ñaanal xalifatul am suñu borom ba Yàlla yàggal ko fi ba lii nga xam ne moom la bëgg liggéeyal maamam Xaadimu Moustapha, suñu borom ba woyofal ko ba yi projet yi mu nesar yëpp, mooy kii bi.
Université bi.
Université bi ak projet yi ci biir Touba, canalisation yi, goudron yëpp nga xam ne ni donc yëpp suñu borom ba àggale ko fekk ak tem ba mu tàmbali yeneen projet ci ka Xaadimu barke Xaadimu Moustapha. Maa ngi lay nuyu bu baax, sëriñ Mor, gëj naa la gis baax a baax, di la ziar, di la bëgg.
Ana sëñ Moustapha Alaaji Baara?
Sëñ Moussa Alaaji Baara mi fi, ñu ngi leen di.
Xaritam nga de.
Waaw, sama xarit la, waaw.
Waaw daal, dañoo ñëw tey ndax dafa am dox buñ dox ci dëkk bi di Touba, gis yu bari yoo xam ni xel mënu ko nangu, ñu defoon ci ay reportage. Yow en tant que kilifa ngànk transport, bokk ci ñi nga xam ne jamono sëñ Saliou ba léegi yaa ngi ciy yëngatu, macha Allah, garage bu njëkk ba fa nga amoon bureau. Ginnaaw bi ci nga toxu ñëw Touba Alieu. Waaw, garage yi nga xam ne dañuy koy gis ci ay boppi koñ, ay mbedd yoo xam ne ay kilifa fa dëkk, est-ce que loolu daan yëg ngeen ko yéen?
Waaw, xam nga suñu transport bi moo xaw a dem ba desarlo, sëriñ Mor, ndax yaa ngi wax jamono sëñ Saliou, wax nga dëgg, ndax maa ngi fàttaliku le 25 mai 2004, jamono sëñ Saliou mos nañu waxtaane fii ci mairie tu commune rurale bu njëkk bi, fii ci gaar bi, gaar bu ndaw. Ci jamono booba maa ngi comme daanaka kii, comme ñu fi nekkoon ci commune rurale bi, yaakaar naa ne motul 32 personnes lañ. Waaye booba Birane Gueye moo yoroon commission transport, ñu doon waxtaane wàllu transport taxi yi.
Woowoon nañ it kilifa gi nekkoon Njaaréem, nga xam ne moo nekkoon, moo jiite woon service des mines bu foofu. Ñu ñëw waxtaanee naka la ñu mën a réglementer taxi yi Touba yi. Waaye booba it jafe woon na pour ni mu jafee tey day gën a jafe tout le temps, ndax xam nga lu tax mooy képp koo xam ne yaa ngi yëngu ci métier oto, xaj nga am nga ci jafe-jafe, ndax organisme bi ci état la tàmbalee, doog a ñëw ci dëkk yi nga xam ne mooy ay commune. Parce que xam nga Touba bañ nga ko ba gis nga police dañuy spécial, ñu ne gendarmerie ñu ne spécial. Kon Touba pour nga moderniser transport bi faaw nga ñeme lu metti. Mooy booba it liñ ci waxtaane woon faaw ñuy yaakaar naa mu doon projet boo xamante ni état dina ko waxtaane waat ba ci def ensemble. Ndax ku ne xam ne ni zone noire ci région lañ ko gën a miine, ci lañ ko xamee. Bu dee nag lu mel ni ab commune rek la, bu ñu fa bëgg def zone noire, kooku moom lu ñu war a waxtaane te allah kulli xaalin tant que àgguñu foofa pour nga mën a réglementer taxi yi Touba yi dana jafe. Ndax muy ci jamonoy Matar Jaxate, muy ci jamonoy monsieur le maire Abdoulaye Ka, benn benn bu nekk woo nañ ci waxtaan ci, waaye duñ ci déggoo.
Lu waral ngeen ci déggoo?
Waaw, xam nga li tax duñ ci déggoo mooy ca départ ba de année 2004 la ñu waxoon, moom lañ gën a maintenir di ko waxaat. Mooy
Demal, demal, waaw.
Mooy taxi yi, bu Yàlla defee li Abdoulaye Ka waxoon, dañuy bande porte bi la waxoon. Bu ñu bandee porte bi def ci jumaay Tuuba, daal di koy chiffré un ba fu ba fa taxi yem. Loolu kon moom mairie rek lay arrangé, waaye arrangé wul chauffeur si nga xam ne ñoo ci war a nekk bénéficiaire. Ndax oto boo xam ne kalandoo la, maanaam baatu kalandoo, xam nga lu valable la. Oto bi bu fekkee dafa yor pièce particulier, di fay visite technique at, di fay assurance particulier, boo ko defee mandarga moo xamante ni day tax nga xam ne lii taxi taxi la. Boo génnee autorité gendarmerie wala police dañ lay jàpp. Loolu mooy transport irrégulier, dañ lay jàpp ni waroo def bi transport. Bu mujj bu fi Abdou Lahad Ka bëggee tenté, bu ñu woo ci mairie bi, booba commissaire Tamba moo fi nekk. Boobu liñ ko wax mooy commissaire Tamba moom daf ñoo gëmloo ni bépp buñ ko xasee ba identifié ba oto yi mel noonu, oto bu ciy génn da lay defal maanaam Autorisation de sortie.
autorisation de sortie.
Waaye may booba xamal naa ko ni na ko commissaire Touba rek la commandé. Autorisation moo bi ki nga koy autorisé pour mu dem dafay valable pour mu génn. Mais bu la wóoree ne oto bi warut a def taxi ndax maanaam amul pièce yi, amul kayit yi, nga wane ni ki taxi la, nga bande aile yi vert blanc, def ci jumaay Touba, kon taxi la. Foo génn ci Touba, foo génn ci boo génn Touba dañ lay jàpp. Te bu ñu lay jàpp nag kenn mënul tee ñu jàpp la, ndax ci lu leer lañ koy teg, ndax waroo def taxi te yaa ngi def taxi. Kon ci loolu moo bloqué woon ba ci jamono sëñ Sidi Moxtaar mii, ba ci jamono sëñ Sidi Moxtaar, ci coow loolu nga xamante ni moom nga ci mujjoon a dégg sama diggante ak maire. Kon loolu moo ñu handicapé ba tax fii ñu nekk ci transport bi, ci clando yi, maanaam taxi yi, mënuñu ko développé pour def ko beneen mandarga moo tax ñu xam ne taxi la.
Kon projet bi daal mi ngi taxaw ba tey fi Mi ngi en cours.
Léegi mu ngi en cours. Mu ngi en
Mais lu tax bu ñu ko numéroté du leen arrangé, d'autant plus que gis nañu ay taxi bàyyi ko Dakar di dugg si Touba di yab ay nit, mais autorisation la ñuy dawee tamit.
Xam nga taxi boobu ngay gis mu jógee Dakar di ñëw fii, taxi zone noire la. Am na transport en commun. Chauffeur ba ko dawal permis transport en commun la yor. Ñaareel ba ci des mooy oto ba transport la. Mu am licence. Am assurance transport. Du bokk ak transport particulier. Kooku kon sañ na def taxi. Ñu may ko licence pour muy daw. Bu demee ba soxlaa génn nag, bu boobaa lay dem police woon ne damay génn Kaolack wala damay génn ci benn dëkk, ñu defal ko ñaata fan. Ñu wax ko mu defal ko autorisation muy dem ba ñëw.
Lu tax yéen waa Touba mu leen wut kayit yooyu?
Non, loolu dama ne la ñun fi nekk nii format bi ñu fu ñu mën a war a mën a jaar. Ba Yàlla dogal ñu ni oto bi mën naa doon particulier, mën a def transport, day jafe ci ñun. Ndax transport moom ki koy def na xam ne transport lay def. Moom kay di transport, ndax bu fekk xam nga baatu kalandoo yàgg na. Waaye ba ko bañ ko fay def booba ay caaro yi la woon, oto yi nga xam ne dañu doon daw caaro yi di dem ay géej, waaye duñ agsi, duñ taxi ba banlieue la woon. Duñ daw biir ville. Taxi noir moo doon daw biir Dakar.
Taxi clando di daw ci biti bi, ay Géejawaay, ay Caaro yi. Léegi nag ci jamono boobu bañ koy def, ñoom dañoo doon am visite technique 6 weer, six, maanaam 6 mois. Am assurance bulo. Am vignette. Maanaam boobu patente lañ doon fay. Xam nga loolu état bi dindi na ko, waaye du tee boobu da ngay fay patente. Léegi nag depuis boobu ak tey, taxi loolu moom fee lay tege. Ndax taxi clando rek a taxoon ñuy wax. Léegi nag ñun bu ñu fekkoon ni même ba clando boobu ñun dañ ko war a def Touba, la ñooñu amoon ba mën koo def, bañ tuddee leen clando, ñun mënuñu koo am.
Lu tax?
Xam nga amuñu visite technique. Ñun suñu visite technique annuaire la, at la. Buy particulier, ñun particulier buy taxi lañ.
Mais particulier buy taxi boobu nag moo la jël mbir yi, parce que mbir mi man jàpp naa ne transport bañ ko nangoo ci loxo ñii doon transporteur, ku nekk jóge ci sa loxo rek ci la transport yàqoo, def naa ne.
Waaw, ndax boo xoolee tey ñi ci gën a loru mooy chauffeur bi nga xamante ni Yàlla dafa dogal mu jàng métier am te waroon cee jariñu, muy chauffeur. Boo xoolee tey fii ci Touba, ñi ci gën a dugal seen loxo ci bokk ak ñoom transport bi tey moo doonoon ay mécaniciens yi nga xamante ni seen garage doxatul, tôlier yi nga xamante ni seen garage doxatul, menuisier ak tailleur. Ñooñu fi nekk ni ñoo nangu suñu transport ñun. Seulement taxi bu maanaam transport bu ndaw bii. Waxuma transport intérieur bi, waaye transport urbain bii. Ñooñu ñoo ci ëpp ak ñi daan tukki te Yàlla def tukkeetu. Ñooñu xaj na gis nañ ni transport bi mën nañ cee dund. Ñu bokk ak ñun transport bi.
Mais est-ce que yoon deful tamit ku doon transporteur ñu wutal la carte boo xam ne day mandargaal ni transporteur nga, nga xam ne boo ko démultiplier jox ko say oto, fu ñu leen contrôler dañ xam ni kii auto transporteur la? Parce que commerçant sañoo xëy rek ni commerçant la saa nga am registre de commerce, sinon bu ñu la ko laajee boo ko amul rek yoon day dal ci sa kaw.
Waaw, xam nga pro année bi jàll ci mairie Touba, maa ngi nekk conseiller municipal. Yàlla dogal na liggéeyoon naa ci liggéey bu mag. Parce que mooy dem naa ba ci directeur transport terrestre. Mu waxtaanoon ci benn forum boo xamante ni maanaam bëggoon naa ñu def ko Touba. Mu wax ma format yi may def ba loolu maanaam ma fourniture loolu, defar bépp document. Dugg biir Touba. Maa ngi àndoon ak sëñ Mamor Mbacke, moom sëñ Bass. Moom ma doon jàppale ci liggéey boobu.
Moom sëñ Bassirou, moom sëñ Fallou.
Bassirou moom sëñ Fallou. Moom daa àndoon ci projet boobu. Ba Yàlla dogal man lépp ma pare lépp war ko jébbal maire. Nga xam ne maire moo ko war a expliquer jox ko état. Ministre du transport. Waaye fa lañ ko joxe, fa lañ ko tegee. Te boobu pourtant loolu lu amoon solo la, loo xamante ni tey Njariñu dëkk bi la.
njariñu dëkk bi la.
Ndax forum boobu bu amoon, 3 fan ya ñu war a lëlu ci transport, buñ ci génnee lu bari mën na caa jógee jur njariñ. Waaye bi ma ko joxee maire, fa mu ko teg ba tey copie yi ma ci yor mi ngi nii sama.
Waaw, léegi nag lu mel noonu bu dee am, kañ lay secteur bi développé? Est-ce que tamit dëkk bi ni ñu bëggee mu demee dana demee noonu?
Waaw, xam nga dëkk bi woppi màggat dana ma Yàlla baal, féppay metti. Ndax li tax ab dëkk mën a tege ci yoon alimenté wu, mooy Yàlla day dogal ka féeti état. Ndax dëkk bi sëriñ bi mooy état. Waaye nag bi Yàlla dogalee sëriñ bi doon état, dafa jël ci ay cëram joxe. Mu tudd maire Touba. Maire moo fi nekkal sëriñ bi, moo fi nekkal état. Te tey jàpp li ma jàppoon mooy bépp secteur, xaj na du transport kese, ndax maa ngi dégg bët bu set ñu naan ay 40,000 saret, ay 40,000 nangam. Loolu tànk mi ngi am, defar transport day jafe. Ndax mala, saret ak fas. Tànk waa Touba ak maire bi génnewuñ seen xel ci ni dañoo war a génn ci secteur transport. Bu fekkee mënut a ñàkk, am na fu ñu leen yemale. Ñi war a def transport ñu organiser leen. Du mën a jàll. Te gisaguma ci benn yoon muy ci mairie Touba. Depuis ci Baye Thierno Diaw mu nga xamante ni Yàlla dogal moo njëkk a nekk maire Touba ba tey jii mu commune rurale Touba ba tey jii mu ñëw ci mu mujj ci Abdou Lahad Ka. Mu nekk maire, ndax commune loolu léegi mu nekk maire. Nekk 100 conseil. Président commission yi war a nekk 10 ak lu topp. Ba léegi boo doon xool mandat mi xëy na yokk ak yokk moo tax mu des fi ba gën, waaye jeex na. Te ba léegi secteur de transport, boo doon xool amul benn jéego boo xamante ni gis nga ni ñi ciy yëngu mairie Touba avancé na ko seen diggante ak ñoom.
Kan mooy président commission bi fi mu toll?
Birane Gueye mooy léegi mooy commission, mooy yore commission transport, Idika mooy rapporteur commission transport.
Waaw, léegi nag xam nga wax nga léegi, mais incapacité notoire muy ñàkk a xam li ñu yore, parce que transport mënoo wax am gox wala am réew mënut a jëm kanam sans secteur transport dox. Waaw, parce que dañ ni secteur de développement bokk na ci transport, télécommunication, te transport oto moom la gën nit ñi gën a taamu fii, ndax avion amu fi, ay hélicoptères yi wàcc dëkk dëkk amu fi, donc oto rek moo fi sës. Léegi nag bu fekkee Touba nag dañuy am réew la, ñu naan ay 30 000 hectares, 30 000 hectares daanaka am réew la. Loolu transport moo mën a dimbali nit ñi ñu dem dikk. Mais secteur boobu, est-ce que jotul tey jii, comme loolu nga waxoon, forum boobu ak assise sur le transport, ngeen xar seen tànk tubéy ñu def ko?
Waaw, xam nga dama ne la li gën a jafe mooy nga fas yéene liggéey ci mairie Touba. Maanaam bu la Yàlla dimbalee ba nga bokk ci conseil municipal bi, ci ngay xamee ne li gën a jafe mooy nga liggéey ci mairie Touba.
Lu tax?
Ci lu koy développé.
Lu tax?
Ndax li tax moom mooy dama ne la man mi Yàlla dogal fii laa juddoo Touba. Li tax ñuy xamul dëkk lépp fii laa ko defee. Mooy fi laa jànge, fii laa jaayee caisse fraude, fii laa dawale voiture, fii laa jànge oto ci 403 ak 203 yi. Touba Belel ji fa laa jànge 403 base yi nga daan manuel. Ci laa tàmbale jànge oto. Yore tàmbale fi taxi. Li ma njëkk a taxi ci Touba tolloog 5 nit. Ma dem ba tey ma def bi may recensé taxi, ma daan jox maire liste bi 1000 oto ak lu topp. Te boo xoolee am na bis ma évaluer li ma ko jox. Mu nekk 419 millions.
Cim at?
Ci année booba.
Waaw.
Nga xam ne taxi dugal na ko ci mairie Touba. Te pour maanaam nga tey nga xalaat ni ñoom boole nañ la ca mairie. Ba bu ñuy wax boole la. Wala bu ñuy wax fekke la, boo gisee suñ coow mooy daf ñu woon benn bis rek andi benn R21. Peinture ko ci côté yi aile yi. Nii la bëgg taxi yi Touba mel sans mu waxtaan ak ñun. Bi Yàlla dogalee mun ma mu def benn point de presse woo ñàkk ja boobu moo fi nekkoon. Mag Baye Mar ñoo nekk conseil municipal. Mu ne kaay li ndax nii laa bëgg taxi yi mel nii. Sans autant que ñun ay bi ñu laataa nekk conseil municipal, mais ay chef de regroupement de chef de taxi lañ. Dañoo am ay garage, waxtaan ak ñoom ñu fal ñu. Kon mënoo dikk dikk wàcc benn mesure boo xamante ne day tax ñu ne taxi yi Touba nii lay mel sans nga waxtaan ak ñoom. Bi mu ñu bettee nag ma xamal ni ko man loolu moom yow la engagé, waaye ñun dara engagé ñu ci. Ndax ñun yëguñu loolu. Ñun ñi nekk ay conseillers waxtaan yëguñu ko ba chauffeur si man koo yëg. Borom oto di ko yëg, ndax borom chauffeur du peintre oto. Chauffeur dawal rek la am ci oto. Borom oto mooy peintre oto. Bu ñu laajee réglementation moo ko war a def. Kon nag yaakaar naa ne loolu jotaay bu yaatu woon la war a mën a doon. Coow loolu yaakaar naa ne lu mu gàtt gàtt dégg nga ko fi. Ba sëriñ bi woolu ma, sëñ Sidi Mokhtar, ba ma fa demee Cheikh Ndiaye ngi toog, ma wax ko li nga xamante ni xaj na moo ci doon suñuy xalaat. Ma xamaloon ni ko benn secteur boo xamante ni bëgg nga ñu di la ko organiser nga di ko bañ.
Amul.
Amut.
Mais doxin bala.
Waaye doxin ba nañ la ko bëgg a organiser. Mu bokk ak la nga jàpp ni war naa mën a nekk. Ndax bu dee da ngaa wax ni rek taxi bi da nga koy peinture ci côté bi. Def jumaay Tuubaa ci bunt bi. Tàmbalee ko chiffre 1 ba fa mu yem. Loola moom dana yomb ci mairie mu collecté xaalisam. Waaye dana jafe ci ki koy dawal. Wala borom oto bi mu réaliser ci dara, ndax du génn biir Touba. Te Touba ci Sénégal la bokk. Touba ci biir Sénégal la bokk.
Waaw, dëkk la ci biir Sénégal.
Waaw. Yëpp bépp loi boo xamante ni mi ngi dox ci biir Sénégal day dox ci biir Touba. Kon mënoo yor sa dëkk rek. Oto yi ci biir nga ne ni nii la ñuy mel. Boo génnee Mbàkke gii oto yi dañ koy jàpp. Police Mbàkke da ko jàpp wala gendarmerie Mbàkke da ko jàpp. Kenn mu ci ma xamam ndax la tax ñu naan dangaa war a taxi. Meloo ni doonoo ko.
Mais yéen at moomu nga wax 419 millions ngeen dugal ko ci budget commune bi, te jusqu'à présent gis nañu ni taxi jox ko àqam ak gëddaam Touba mel na ni des na.
Est-ce que secteur bu mel noonu jarul ak fonds yi ngeen di dugal, jarul ñu jox leen gëdd dëgg, organiser ko?
Waaw, xam nga mairie Touba bu dee watee budget 5 milliards yu kii, mën naa ne ci ñaar la ko yaakaar. Muy transport ak commerce.
Ak commerce.
Fii may waxee ak yow, mën naa ni man mairie Touba ay at weer wu deewu ne sama xaalis bu bari dana dugg ci mairie Touba. Sama xaalis laa wax de. Ndax damay def sama transport. Te urbain rek la laay def. Waxuntama laa nag ñeneen ñi nga xamante ne ñi ngi ci biir Secteur transport.
transport.
Moo xam muy Mbàkke Touba. Mbàkke Touba lu mu néew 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 néew, 140 oto wala 150 oto dana circuler par bis. Te da ngay dagg juuti. Taximan bi gis nga ko. La 5 foo nekk dañ lay kar. Bu doon xaaju guddi police dañ la jàpp. Boo ko fayu nga fay ko. Transport interurbain gis nga ko ci bunt bi. Fooy bindoo fu nekk fa ngay daggee, fa ngay fayee sa juuti. Boo ko bu fekkee beneen sax booy dugg ci dëkk bi yaa ngay fay. Kon mën naa ni
Ak bis yi tamit bari na de. Dégg naa li fi départ ci bis par bis bari na de.
Bari na. Loolu moom teeruuma ko ndax comme Yàlla def na secteur boobu xañ ne bëriwuma ci xam-xam, teeruuma ko, waaye li wér daal moom mooy mairie Touba daal moom bu wotee bit transport commerce la yaakaare génne xaalis boobu. Waaye nag tey boo doon xool ñoom ñiy génne xaalis bi, commerce sax moo ci xaw a gën a tane, ndax man nga ne commerce au moins que da nga gis ñuy gaare benn camion mbalit, parfois di leen jël seen mbalit. Man mairie Touba lañ fay dugal ab xaalis, am na bis session bi génn, ma ne leen man de li ngeen ma jariñ lépp fukki sarse suuf ak benn. Mooy ci suuf suuf ñu doon tibb di ko maye.
Fukki.
Man fukki sarse suuf ak benn.
Ngeen jëriñ taximaan.
Man de moom lañ jariñ taximaan yi. Jamono yi Matar Jaxate sax laa ma sànni ci xeer neen, jamono yi Matar Jaxate sax am na bis ma bëgg poteau courant ci biir garage routière bi, mooy garage Darou Manane bi ñu nekkoon. Ah, mu andil ma poteau courant. Kon sax mën naa ne à part suuf andil nañu poteau courant. Te xam nga boo doon xool tey Mor, mooy taxi xaj na boo doon wax la tax ñoom xam naa ñu jàpp ne mën a luñ la bari lu bari mooy garage yi comme noonu nga waxee ndax dafa bari. Ndax garage bu fekkee maire joxula ko, maire joxula ko.
Waroo koo samp.
Waroo koo samp. Te it bu fekkee fa la ko maire yi jox, biir na ko ni fii dala ko jox rek, waaye nekkul place boo xam ni place su garage lay. Nga soxla fa toilette mu defal la ko, te loolu mooy ci premier acte bi nga xam ne bu ñu ko soxlaa daar daar war nañu ko mën a defal, mooy fu nit ñi daje. Di fay seen àq ak seen yelleef. Ñu ne fii kër soxla nañ fi ay toilette. Loolu compétence maire yi la. Tey ñu doon ay mbaara, compétence maire la ak éclairage boobu. Waaye néew na nag tey nga doon ko demandé, ñu wax ñu ne la ne dañ la koy defal, nga war leen foo xam ne daañu la ko fa mën a defal. Mooy wa ndax li ñu waraloo garab boo fekk ko tàmbalee mënoo xam fu jiitu. Te pour na bari na garage yoo xam ne man mairie ma ko sampal. Waaye tey jii bu ma demandé loolu duñu ma fa defal loolu mooy wax noonu, duñu ma fa defal toilette, duñu ma fa defal mbaar, duñu ma fa defal ay ndox, duñu ma fa defal éclairage. Parce que xam nañu ne fi ma ko joxee du place bu ñu mën a defal loolu.
Mais nag comme occupation provisoire la moo fi sës, war na laa mën a defal bu la gëtee bu dandal jotee tamit ñu tojaat loolu lépp.
Waaw, xam nga Mor, yaa ngi Touba nga dëkk fi nga nekk. Yaa ngay xool tey jii lu mel ni buntu gendarmerie, garage Darou Manane, wala yeneen béréb yoo xamante ni bu ña fay nekk, bu ñu fay nekk maire da leen di gis. Waaye lu mel ni événement Touba wala yooyu bu ñëwee dañ leen di déguerpir. Màggal des lu mat 15 jours. Nga seet ñoo xamante ni bir la ne bi ñu fay nekk. Yaa boo leen fa tegut tamit naqariwu la. Ndax ñi ngi fayas tuut. Li ñuy wax juuti ñi ngi koy fay. Nga dem ba màggal Touba des 15 jours. Nga yàqate seeni mbaar. Dégaase leen. Bàyyi faale dikk bale. Balaa màggal gee jeex am ñu sampaat wala ñeneen dikkaat foofa. Xam nga loolu yi moo xewoon bi ñuy dëgër.
Mais yow la nga jàpp ne mooy saafara, seet ay endroit yoo xam ne daal bërëb yoo xam ne bu ngeen fa toogee benn yoon kenn dootu leen fa jógee te du ngeen xatal kenn, loolu est-ce que jotul? Mais suuf amatul Touba foofu de.
Waaw, xam nga wax nga lu jafe. Ndax boo xoolee Touba ni mu bindoo la. Ndax moo tax mairie Touba lu yomb mu jàlle, lu dëgër mu wér fa sëñ ba. Ndax xam nga Touba dëkk la boo xamante ni dañu la genn kër la. Dëkk bu doon genn kër.
Loo mën di def fenn, mën ngay def ba pare balaa mat 2 waxtu ñun la jële ko fi. Kon loolu moom mooy li gën a jafe. Fa ngay nekk, kilifa mën na fa ëpp doole sax maire, ndax maire mën naa dex. Maa ngi fàttaliku jamono Sëñ Saliou, garage bi nga xam ne mooy nekk ci buntu kër Sëñ Amsa, am na 2 fan di ko dox. Boobu Matar Jaxate moo fi nekk.
Sëñ Amsa man.
Sëñ Amsa Mbàkke mi mooy garage de Dakar. Ci rond-point bi fii oto yi dem hôpital ak kii di nekk.
Waaw, xam naa.
Taxi yooyu dem hôpital.
Hôpital ak waaw.
Ak Madiana.
Ak Madiana, waaw.
Am nañ lu mat 3 fan, mën naa ni.
Di ko dox.
Matar Jaxate yebal dan ngay mi ci ko ci la bokkoon. Saliou Seck. Ak ñoom ñëpp ñoo bokkoon ak Pafal mi tey. Biñ dikkee ñu bëgg ñu implanté foofu. Ay bërëmi kër ni fii ñoo ko aménagé. Aw xur la woon, ñu fay fi seen xaalis, dara du fi nekk. Bi coono lu méttee, ñu dem ba fa sëñ bi. Doomam ni daal dara du fi nekk. Nekk nañ fa ba benn bis timis di jot, ñu jullee fa timis bay jullee gee. Ñu ne daal léegi li ñuy def. Booba ñu ngi ànd ak gendarmerie sax, adjoint commandant boobu moo fi nekk, moom la ñu àndal, muy Doudou Ndiaye. Ndiaye. Bi coono méttee, ñu ne kon léegi li ñuy def mooy dem ca sëñ Saliou ma nga xam ne kat ñu santoon liggéey bi, ñu ne ko am nañu gàtt ci béréb sàngam.
muy borom
Xam naa loolu nag bi ñu ko waxee te booba sëñ am sa booba mag la, ndax moom fi mu tëdd. Lu ñu wax rek danaa wax leen, wax leen ba déggoo. Waaye booba nag comme doomam moo fi nekk bloqué affaire boobu. Ñoom bi ñu jaaxle rek dañoo ni nañ demaat, kon li ñuy def mooy dem fa sëñ ba ni ko am nañu gàtt. Xam naa nag ci la ñu waxtaanee, ay kilifa wax ba nangu ñu implanté fi garage taxi boobu fi nekk tey. Waaye coono métti la woon ci diggante boobu. Loolu nag noonu mu mel moom moo tax mu mel ko ci yeneen secteur. Ndax Touba benn baat la, ku ne xam na ko, benn borom la. Te it dañuy benn titre foncier. Comme mënoo fi am baat, mënoo fi am loolu nag moom ci la maire am occasion ba tax. Néew na. Néew na nga wax ko ba yey ko.
Aw lay la koy def la pak la.
Waaw, néew na nga wax ba mën koo yey, ndax moom boo waxee fa sëñ ba lay tàmbalee, fa sëñ ba lay yem. Te loolu nag defoon naa ni bi Yàlla dogalee tey ñu jëlee ñu jóge ci commune ci maire, waroon nañu am beneen xalaat bu tax ñu xam ni sëriñ bi moom bëgg na ko defaral dëkkam.
Waaw.
Yëmalut xalaatam rek ci kese, ci xalaatu kesem. Dafa soxla ay yeneen xalaat. Ba tax secteur bu nekk, bu fa amul ay conseil, am na fa ñu foo xamante ni lam fa def mooy ay conseil, mooy Sëñ Saliou waxoon.
ay nitam.
Kuñ ci jox mbir mu nekk, lii ngeen di def, man ngeen koy defal. Maa ko waroon def, ngeen di ma ko defal. Kon day mel ni maa koy def. Li ma ci sartoonte ak yéen moom mooy ngeen di def di maanaam ngeen di def laaj lu ñu man te di ko def fu ñu xam. Bu ngeen ko defee rek da ngeen mën a ànd ak dëkk bi.
Waaw.
Mu dellu ci teg ni bu ma leen jiitoo nag ci liggéey bii, maa ngi ci seen kanam, maa ngi ci seen ginnaaw. Bu Yàlla doxee defee dogalee may dox. Bu ma leen rawee daa taxaw xaar leen. Bu ma leen gëstoo, bu ngeen sore ma dëpp jël si leen. Loola sëñ Saliou wax na ko. Abdoulaye monsieur le Matar Jaxate ci mairie Touba bi mu ko jiite.
Mais loolu nag kuñ ko wax bu la doyatul dara dootu la doy. Sëñ bi nee na foofu ngeen nekk, man mii de sama jëmm ji maa fa waroon a nekk. Ngeen nekkal ma fa. Kon ku nekkal sëñ bi fenn, mel na ni yow am nga plein pouvoir pour def liggéey booba. Boo ko def rek am na lu tax. C'est-à-dire nag sëñ bi nañ waxtaan nag. Sëñ Touba dëkk bi ku fi amum penc tamit dañ la ko jox rek, mais sëñ Touba moom dëkk bi moom. Kon ku toogal sëñ Touba lu mu bëgg tamit, képp ku doon kilifa ak loo am am wàcc wàcc yoon tey war ngaa dëpp ci digal loola, bu fekkee ab taal yu la ñuy woote. Mais bu ñu wax ni fii dañ fay war a def garage, xool ni yanoon na def garage, ab sëriñ jóge fële ak dooleem ni du mën a nekk, loolu mooy xëtt ndigal. Loolu nag fii muy am Touba day jafe lool de.
Waaw, xam nga yaa ngi dikkaat ci biir li nga waxoon. Ndax conseil municipal bu nekk, kër kilifa yu bari dañ fay jële ay ndaw ngir ñu teewal leen ci municipalité. Li ñuy def ren gëj nañ ko def, jël nañ lu mat ñeent wala ci secteur transport dugal ci mairie Touba. Waaye ndax nañ koy tànnee, ndax nañ kilifa yi joxe yooyu, ndax yooyu représentant mat nañ li tax Ñu tànne leen ca loola.
Est-ce que am nañ xam-xam ba ak wàccuwaay ba daal?
Am nañ xam-xam ba. Ndax am nañ wàccuwaay wa? Ndax bu fekkente ni rek da ngay Yàlla dafa def ñu tànn la nga jóge kër kilifa, nga ñëw ci fii, Yàlla def nga nekk féete ci côté maire. Bu nit indee xam-xamam ci maire, ngeen ko def kii def la contre, kii def la bañ. Bu fekkente ni àndoo ca côté booba, nga ànd ca beneen côté ba ca des. Lu bu ñuy def ay wote ay budget, bu ñuy def ay orientation.
Débat d'orientation yooyu. Xam nga, bu fekkee tamit dañ laa tànn conseiller, nga jógee ba Dakar ñëw pour conseil municipal, wala nga jóge Touba LG ñëw conseil municipal, war faa toog 4 heures de temps te loo wax duñ ko bàyyi xel, daanaka absenté da koy gën. Ñoom la ñu bëgg rek mooy dox. Loolu tamit daan xam nga Touba li ko tardel bokk na ci loolu, conseil municipal boo xam ni comme li nga wax rek, ñi féete camp bële ñoom toujours dañuy am doole, ñi nga xam ne ñooy génne xalaat yoo xam ni day yokk liggéey ak yokk defar Touba duñ leen faale léeg-léeg. Man de daan naa teew conseil municipal, da ngay gis ko wax idée boo xam ni ne leen lii xam-xam la te njëriñu dëkk bi la, mais dañ ko jël taxañ teg na la. Loolu nag neexul ci muskàllaf bu koy déplacé à tout moment muy ñëw di joxe xalaatam, doo ci tenir compte. Xam nga li ma la.
Jërëjëf sëñ Mor, loolu day bokk na ci, waaye li ma jàpp ni day ci la bokk mooy Touba moo tardeel Touba.
Touba moo tardel Touba.
Waaw, ndax Touba moo tardeel Touba mooy boo xoolee at yi ci ginnaaw, ku ne xam na ni fii ñu nekk nii àll la boo naan tàtt. Touba, biir Touba, biir corniche bi, Touba yéex na fa àgg. Te boo doon xool baraag yi ñett, maanaam néeg cinq boo néeg baraag boo xam ne ñetti néeg lay doon moo fi ëppoon. Ñi fi Yàlla joxoon kàttan ak barke nga xam ne ñoo fi njëkk a def ay tabax, muy sëriñ Abdou Razakh Ndiaye ak sëriñ Cheikh Mbacke. Kokki terrasse lañ daan wax, ñu naan boo demee ba ci kokki terrasse ba. Tey jii fii école Daaru Xudoos bi nekk ci garab yi, kër sëriñ Abdou Razakh la woon, maanaam soxna naata nekk fi. Bi ñuy nattee dëkk bi nag lañ ko far def ay école. Waaye boo gisee ma ne dëkk bi moo tardeel dëkk bi, mooy foo xam ne ay baraag moo fi doon nekk, ay néegi ñax di fa nekk. Nit ñi buñ mosaan màggal si du ñu romb pencum Daaru Xudoos moomu. Ñu ci ëpp foofu lañ daan nekk, ndax man booba sama baay day jaay gros, maa ngi sama wetu baay. Taati garab yooyu fa la nit ñi daan dajale seeni saak def fa ay Ay mbaar.
mbaar. Ndax lépp àll la woon.
Waaw, booba kër yi daa demewul noona, te li kër yi néew néew, képp ku ñibbisi xajoo ci sa kër mbokk, daanaka foofu ngay nekk. Ñenn ñi xamuñu seeni mbokk ndax booba demeegul nii. Ñetti toilette it yu mag moo fi nekkoon, muy bii ci Daaru Xuddoos ci boori garab yi, defaraat nañ ko léegi, mairie Touba defaraat na ko, ak bii nekkoon ci boori pencum Daaru Minam, ak bay nekkoon ci boori Mbal. Yaakaar naa ne ku yàgg Touba tuuti da nga gis ni jamonoy màggal Touba daanañ ko ay rangi rang la daan doon, ndax benn faj ko ay aajo la woon, ndax booba kër yi demeegul nii. Daaru Xuddoos googu kasaalikal naka noona. Bu Yàlla dogalee nag tey jii nit daan màggal si yor ak ab këllam wala mbuusam nga xam ne cere la ciy def ngir fa mu jëm si, mu di ko fa indaale. Bu ñu demee ba tey lu bari jóge fa, war nañoo xam ni jóge na fi. Waaye nag li gën a jafe mooy nga xam ne jóge na fi te nangoo ko faa jële. Mooy yaa ngi ne ci terrasse. Man lii may wax nii ni booba sama baay baraag bi mu yor baraagum ñetti néeg la. Man sama baay, ndax sama baay ci commerçant yi la nekkoon Darou Xud marché Ocass, waaye teewul booba baraagum ñetti néeg la yor tàppaat këram. Kon bu ñu demee ba tey ka gën a tuuti ci gone mën a tabaxub terrasse wala R plus nangam, yor oto bu cher, kilifa gañ fekk si kasaalikal naka noonu, te fa nga ko fas yéenee amee wala fa nga ko fas yéenee
dunde.
Dunde.
Jaralu la yenn yi.
Jëralu la yenn yi. Kon da nga naan Touba moo tardeel Touba, ndax tant que li sëriñ bi wax duñ ci bàyyi xel, ndax bépp koo xamante ni doon nga Sëriñ Touba, mooy sab wax benn rek la, mooy Sëriñ Touba moo la ñor, dëkkub Sëriñ Touba bi moo la ñor.
Kon nag kuñ ci dénk lu mu tuuti tuuti dara, war nga caa def sa kemtulaay kattan ba ña la ko dénk xam ne def nga ca dara. Waaye ki ci ëpp solo mooy maire Touba, ndax maire mooy acteur bi nga xamante ni mooy baatub sëriñ bi.
Lépp ci kawam, lépp ci ndoddam la nekk.
Waaw, di baatub état.
Zaahiru dëkk bi moom lañ ko dénk.
Moom lañ ko dénk. Boo xoolee tey Ablaye Wade bi mu ñu joxee projet te xam naa ñëwagu ci.
Dañ ci dikk ci kanam.
D'accord.
Waaw, nañ dikk ci affaire garage yooyu. Est-ce que garage yi ñuy def buntu kër Sëñ Abdou Lahad, buntu kër Sëriñ Touba gi, ci ginnaaw kër Sëriñ Touba gi foofu, digganteem ak kër Sëñ Amsatu Jaxate, marché Ocass, boori kër Sëñ Dame Dramé, marché Ocass foofu, xat ni mu xatalee dëkk bi, est-ce que loolu xel mën na ko nangu? Gan bu ci teewee, xam nga gan moom lu nekk lañ ko mën a aaye ba mu des nettali.
Waaw, xam nga foofu jàpp naa ne garage sax waratu fa mën a am. Xañ na ña fa nekk dañ ñoo fa teg seen bopp ba tey. Waaye kër sa ginnaaw kër Sëñ Amsa googu ngay wax, mooy oto bu jógee marché Ocass, xañ na dafa waroon na tourner dem. Jamonoy commandant ñaa nag da ko faa jële woon. Garage taxi boobu moo avancé woon ko foofu ci boori kër ci kanam noonu. Waaye booba dañ doon defaraat foofu. Bu ñu defaraatee ba pare it, ci la oto yi dellusiwaate foofu ci ginnaaw taxaw noonu.
Mais alo gaynde yi gaare foofu nag di sàcc di taxaw foofu.
Waaw, xam nga sàcc nga wax. Xam nga ki nga xam ne moom fi ñu ko miinee lay taxaw, ndax day mel ni sàcc bu guddi ki muy yoot mooy ki Yàlla jox koom-koom te tëjutu buntam. Ndax bu ci jëlee day xam ni tëjut kër ga jombut, bu ñu ko yooxu bunt bu ne mën naa faa jaar. Jumaa yi, jumaa ji day centralu dëkk bi. Ñaare bari na kuy dugg Touba te doo ziyaare ji ci dëkk ba, ci jumaa ja. Comme boo ziyaaree nag, garage bi xas nañ ko ba génne, sori na. Te léegi transport bii nga xamante ni mooy war gaynde ak ay naqaree jële Sénégal. Ndax li tax muy naqaree jële Sénégal mooy day transport bu yomb. Te Sénégalais yi lu yomb la bëgg.
Mais lu yomb loolu nag, est-ce que ñun sëñ bi jaar lu ñu ñuy def lu jafe? Ndax sëñ bi bu fekkoon lu yomb rek la bëgg, kon li mu am du ko am. Ci natt la amee lii de.
Xam nga mën naa
C'est-à-dire am murit, conception murit, murit boo xoolee inspiré wu. Ku nekk war ngaa roy sëñ Touba ci fit, njàmbaar ak bëgg lu baax ak ñeme ay coono tamit.
Waaw, xam nga yaa ngi dikkaat ci li nga wax léegi. Képp koo xamante ne nee nga Sëriñ Tuubaa nga gëm, boo ne ko doo murit léegi mu sumb ko xeex ak yow. Waaye nag day jafe léegi ci jamono ji fii ñu toll. Nga gis koo xam ne sëriñ bi sax xool na ni lii naqari na ko. Bu ca doon teg dana waaye nag.
Waaye.
Xam nga waaye baatu waaye tànk mi ngi doomu aadama mi ngi joxe boppam. Ni aflantu nafsi. Gëm naa la. Te bu waxee nga teg ca baat. Loolee dafa mel ni lu bari des na ci. Moo dal ñu bari nag, du chauffeur kese, dal nañu bare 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 bare.
Kon kon ay murid yu bees daal dafa am.
lépp loo xamante ni Waaw, dégg naa ko ci sëñ kii, sëñ Fallou Mbacke Jumaada. Yenn saa yi mu naan Bamba ji, Bamba ji, seex yu bari ak murid yi kii. Waaw, xam nga léegi. Léegi Touba lii ma ci gis. Kum tiitalut sab gis-gis daa guddut.
Waaw.
Mooy xele boo xamante ni mu ngi toll ci 18 at. Toll na ko neex. Ne ci buntu garage. Ne ci foo xam ne ay sareet la yor. Saaga wu gën a ñàng mën na koy saaga te du ko yëg. Taxaw ci kaw télé bi di tifaari saaga. Xamul waajur, ku xamul waajur, xamul ak ndijaayam, xamul nangam. Lu kilifa rëy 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 rëy, xale yi ñi mën nañ leen a saaga. Te bu kooka dawut ñi mën a koo duma. Léegi nag la waral loolu mooy jàng. Li ma doon wax ci benn émission, ma ne def jikko yi lañu sàggane. Buñ sàggane nag jikko yi, waajur yi tële ci barngal xale yi, buux leen ay sareet ni mënuñu ci ñàkk ba ñuy dund. Mu dikk bu la indilee 300 jël 400, ndax moom 400 yooyu moo koy indil leneen. Mu summi tubayam ba mu wàcc ci suuf. Jo amuti amutub yar, amuti teggin.
Amutum njàng.
Amutum njàng. Lum la ñime moo koo def, da koo defagut.
Ñooñu bari nañ Tuubaa léegi de fi mu toll.
Dama ne la ay junni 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 lañ, da ngay wër Tuubaa, wëral Tuubaa nga gis.
Waaw.
Wëral rokaat bi ci
Waaw, dan lan moo ci pexe nag comme ñoom ñoo ngi fi?
Loolu dana jafe, dana jafe, dana jafe am pexe, ndax pexe mu mag mooy sëriñ bi. Ndax tànk ay xañ na léegi ay école sax mi ngi fi am, ñu naan dañuy jàng, waaye njàng mi ñu gën a sàggane xañ na mooy njàngum diine. Nanguñ cee sonn, ku ci nekk ci daara daw génn jàngoo école, saret ngay jàng.
Dëkk bi buñ naa la ay 40,000 saret, ay 50,000 saret, ma sëñ bi, mais 50,000 saret, 40,000 saret ngay dégg ñu naan am nañu daayira di ko siyaare sëriñ bi. Waaye léegi yow mën ngaa yor sa yor yow bàyyi ma bi nga xam ne ni Yàlla sàkke doomu aadama noonu la sàkke bàyyi ma. Ni mu terale doomu aadama ni la terale bàyyi ma. Ni mu sàkke ay doomu aadama ci seeni martaba ak seeni daraja. Ñu gën a ñuy tudd ay wàlliyu, ñi naan ay awliya, ñi naan ay sëriñ. Noonu la amee ci mala yi. Waaye léegi nga jël aw fas yendoog moom toute la journée, takk ko bëccëg gi da ngay ruggi kii bi noxora gi, wékkal ko saako. Est-ce que moom dana tala lekk?
Ndax fi na jëm.
Déedéet, saret baa ngi ci kawam. Daa soxla boppam ni nga soxlaa sa bopp boo añee di dallu. Léegi nag nga xañ ko loola, takk ko, yendoo saaga ci garage ba, daane meer yi, damm meer yi. Bari na ñoo xamante ni fi nekk nii li ñu wax naan Touba ñetti Yàllaa fa nekk. Ne ma Yàlla baal te déggal te saret ci la bokk. Ak hôpital yi.
Ñetti Yàlla.
Waaw, Yàlla ju mag ji, ñaari Yàlla ak Yàlla ju mag ji. Maanaam ñoom. Na ma Yàlla
Damm saret yi gaañ la, hôpital ak Yàlla moom.
Waaw, saret yi kay moom waxul ma gaañ, dañ lay rey, ndax barki démb gis naa lu mat 20 saret yoo xamante ni xaw ma xew lañ jóge, xaw ma, waaye bi ñuy dàqe di dàqe di dàqe ba fekk saret bu yeb moom bañ ne ci tëll, am na soxna soo xam ne moom daanaka ba mu tëbee moom jóg na lu mat 2 mètre doo ko daanu fa, tànk baa nga yeex baa nga def nii.
Ci Tuubaa gi nii.
Waaye ci Tuubaa gi. Te doo wax, bala ngaa wax, bala nga nab sa por takk dem na yoonam.
Ah, wala ñu saaga.
Buñ la yàqalee sa oto, buñ la yàqalee sa oto, oto yëpp def nañ leen goana, te yëpp dañuy goana nag, jàpp nañ ko yàq la muy kayit. Kon li nekk Touba lu jafe-jafe la fi nekk lu.
Nañ dëkk ci wàllu transport ba tey, poto lampe yi ñuy mbëkk nii ak yeneen jumtukaay yi nga xam ni sëñ bee ko moom, parce que dañuy sàmmal sëñ bi li mu moom. Poto bu fi nekk sëñ bee ko moom, lu fi taxaw di taaral dëkk bi ak di yembal dundu doomu aadama yi sëñ bee ko moom. Mais yàqu bi, oto yi dañuy yàq rek daal di daw samp seen xel, lan nga jàpp ne moo ko mën a saafara tamit?
Waaw, li ma doon wax léegi ci jikko yi moo ñëwaat, ndax boo xalaatoon ne tey jii li xéewal la goo xamante ni yaa ko waroon a def, bu ñu la ko defalee da nga koy fonk. Nga tàmbalee ci fii Ali gi nga nekk tey, booy ñibbi dee ko xool li tàmbali Ali ba toogaru Sëriñ Seex fa ngay jàdde, néew na nga gis fi làmp bu tàkk. Te làmp yi ngay gis noonu, Sëriñ Baara moo ko fi indi woon.
Moom sëñ Fallou.
Moom sëñ Fallou ci jamonoom moo jël poto yooyu indi ko fii ba Ali.
Ñëpp dañu leen daanee.
Waxuma laa daane, waaye yi daanuwul sax tàkkuñu. Te loolu defe naa ne lu toll ni maire Touba nga waroon a defar ay làmp. Bu ñu la dimbalee ci làmp, war nga respecter surveillance bi.
Entretien bi.
Waaye dafay mel ni entretien bi ñoom boolewuñ ko ci seen commune Touba. Boo doon wax sax dañ naa la yooyu sëñ bi ko fi def, te sëñ bi teg fi ko maire bi.
Mais gis naa poto yi ay jamono ku ci damm benn wala nga dal ci benn, boo téléphoné jàpp numéro oto bi daan nañ la neexal, boobu sax wàññeeku woon na.
Waaw, xam nga loolu maire moom doo ko téléphoné, ndax fi nekk nii li wax ji bari bari bii ba poto bii ab camion damoon Senelec laa mujjoon téléphoné, waaye daj naa ci coono boo xamante ni.
Du ko jar sax.
Day mujj dootu ko jar, ndax damaa mujj woo gendarmerie laa woo, ñu jël pièce si oto bi, mobiliser oto bi. Bi Senelec laataa ñëw kenn xamul kañ la. Te bu Senelec ñëwee daanaka waxuñu fi dara. Poto yi daa fa nëq ak yooyu la ñuy wax, lu fa nëqee boo ko xamee waru ko def ci dëkk ba xam ne bu ko laal mu dem.
Waaw, dëgg la, dëgg la.
Yeneen yooyu nga wax noonu ci kaw tali bi nga xam ne sëñ Baara defoon na ko fi. Man fekk naa ci ab oto mbëkk ci benn, dama téléphoné gendarmerie mu ñëw, ma téléphoné borom oto ba, ndax borom oto ba ab commerçant la bu nekk fii ci gaar bu ndaw. Ba ma ko téléphoné ni ko oto bi ko dafa yàq lii dëkk bi la. Moom accepté na ñëw ñu réparé ko. Waaye tey bañ ko réparé ba tey faruñu ko sax yëkkatiwaat, te joxoon na lañ ko réparé. Nga xam ne boog fi nekk nii day mel ni.
Kon xaalis boobu daa féete côté daal.
Daa féete côté.
Nañ dikk ci mbedd yi, xam nga tali bu nekk am na ñaari mbedd yu ko séq.
Bu ko séq.
Séq yi mbedd yooyu fi mu toll, bu fekkee saret yi amuñu droit sax daw ci kaw tali bi, ci kaw yoon war nañ koy mën a jël. Mais mbedd yooyu ni ñu koy fàtte, da ngay gis benn borom quincaillerie yi ñëw jàll ay xeer, benn mécanicien ñëw def atelier am menuisier métallique, lu nekk daal ngay gis, wala kenn ku tëb tëb jël ay pënaam wala ay bantam gàllankoor ko. Mais loolu, est-ce que loolu tamit civisme la?
Waaw, xam nga civisme moom buñ koy doon njëkk di joxe ñi moom dëkk bi lañ leen di wax ñu jiitu ci. Ndax bari na lu ñu def na ma Yàlla baal ci ñoom la ko gisee.
Ndax man gis naa kilifa yoo xamante ni waxuma la gasi pono, waaye sakk mbedd sax dañ ko def. Ki Yàlla jox nag kàttan, nga xam ne bu ñuy laaj ci dëkk bi yow la ñuy njëkk a laaj. Boo fekkee mbeddum 10 mètres moo xam ne ñëpp dañ caa war a jaar, nga sakk nga miire ko boole waale ko ci sa kër. Leneen waxi nopp. Mbedd yooyu dama ne la ba léegi ci maa ngi yaa ngi di ci maire, ndax maire li wax ji bari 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 mooy ndey ji. Ndax fépp foo xamante ni bitig ma nga fa, saret ma nga fa, oto ma nga fa.
Garage nga fa.
Dana fa teg ndaw wala mu yebal fay nit bañ fayeeku.
Kon xam na ko.
Ale gii nga romb nii.
Kon xam na ko.
Bu patente jotee daañu ko fay. Oto yi fi nekk daañu dagg juuti. Kanti borom mbaar yooyu nga fi romb sax, daañu leen xot-xotal dagal leen dara. Waa léegi nag bu Yàlla dogalee loolu lépp nga mën koo def. Te mënoo waa la saytu mbedd yi nga xamante ni tey kay gasu fonce ka nga xam ne njariñul boppam kese moo tax mu baare ko di fa jaay xaal wala mu gaare ko di fa wàcce ay conteneur. Gis nga recensement bi, maa ngi woon ci biir benn kii boo xamante ni Biram bi benn biram boo xamante ni maanaam su képp koo xam ne yaa ngi yor sug, yaa ngi yor taabal, yaa ngi yor sareet, mbaam wala fas wala taxi, sa paiement mi ngi ci.
Commission.
Ba ci depp xeer yi nga xamante ni dañuy jaay xeer ak ñi jaay këriñ. Waaye loolee bala nga ko mën a def mooy da ngay xool nit ki fa nga xam ni boo ko fa tegee mën koo fayee ko te du lor keneen. Waaye comme tey jii occupation li yoon war a li la yoon war a sant ni la boo soxlaa mbedd, dangaa war a dem ci mairie.
Def demande.
Def demande, mu ñëw xool la nga wax.
Mën naa nekk.
Mën naa nekk wala mënta nekk. Bu dee mën naa nekk, mu xoolal la xayma yi la nga xamante ni mooy tax Moo jaadu.
jaadu.
Mu defal occupation.
Provisoire.
Nga dem fay ko. Te danaa la doo fa def loo xamante ni bu nit doon dox guddi te gisam neexut du ko gaañ. Doo fa def loo xam da nga fay samp loo xam ne bu nit dikkoon bëgg a def nangam ak nangam. Loolu tey boo xooloon ñi nga xam ne jël nañ seen occupation te demuñu ci mairie, daanaka mën naa ni 98% la. Jëlal nañ ko seen bopp te jaaruñu ko ci maire, te bu du seen maire xool ko xool ko te du ca wax dara.
Moom mais nag sëñ bi, man li ma jaaxal tan, xam nga ko tedd ki alal moom foo ko joxaan faalewu ko moom téere bi jaamu Yàlla ak i xasaa itam. Mais bu ñu demee ba nga xam ne dëkkam bi ne dañoo privilégié xaalis ba tax li mu bëgg ci dëkkam bi ak defar bi nga xam ne namm na ko ci dëkkam bi ñu jëndee ko xaalis, mooy ñun xamuñu lan lañ sëñ na sëñ Tuubaa daan doxee. Xam nga yow wax nga ni fu ñuy fayee xam nañ ko, mais toogin baag mu jaadu mu ñàkk a jaadu ñoom faalewuñ ko.
Waaw, wax nga nag lu am solo, ndax tudd nga koo xamante ni moom la àdduna bépp am soxla, muy kooku ñu xaalis. Ku am lu la naqari moo la ko teg, ku am mbégte moo la ko teg, waaye ku am na lu la naqari moo la ko teg. Ndax ni àddina bi toll te ki gën a ami milliard boo dend ak sa téeméer mu fas yéene nangu sa téeméer boole ak milliard am. Kon milliard yam am lay fas yéene xool nu mu dolli ko. Waaye ka nga gis xam ne nag xam na xaalis it, 100 000 yooyu ma ngay wut téeméer yeneen 100 000 yi mu ci teg muy million. Ba tax na loolu nga wax ci borom Tuubaa, bu jëloon xaalis musiba am. Daa jëloon xaalis moo tax ni ma Yàlla ñi nga xam ne nag ñoom nekk nañ fi te jàpp ni bu ko sëñ bi jëloon duñ ko mën a jël, ñu jël ko. Waaw, kon loola mooy yila ji nga xamante ni mooy tax bunt boo fëgg
xaalis jiitu la fa.
Te xaalis jiitu la fa bay ban nga dëpp. Bunt boo fëggit tijji ko wut yorob xaalis, waaye boo yorob xaalis moom boo fëggee mu tijji ko.
Sëñ Tuubaa daaw doxee noonu. Nañ seetaat suñu bopp ñun murid yi. Nañu dikk ci affaire tata yi. Est-ce que tata yi actuellement dan bëgg ngeen ci yéen en tant que acteur du transport niñ ko joxee tata yi, li leen ko joxe woon seeraay bi, est-ce que gars yi mën nañ ci gën a am déet?
Waaw, xam nga projet tata yi 2000 la woon, 2001. 2001 ci la Yàlla dogal waa AFTU Ndakaaru ñëwoon fii ci Alaaji Baara. Xamle woon ni soppi nañ Ndakaaru ndax Abdoulaye Wade jàppale leen woon ba tey transportu Ndakaaru tey ñi ci gënoon ne doole Yàlla jox leen ci kattan. Biñ ñëwee fii it teg nañ ko ci ay loxo ndax sëñ Baara moo fi nekkoon. Waaye booba doomam Galas, Yàlla dafa def mu bëgg transport, am yéene ci transport. Bi mu ko waxee waajuram it tey ku ñuy wax Modou Mbuub, moom xaj na ca loola moo ko ci dox jàppale ko ca ba Waxtaan ak ñoom Idika ba Yàlla def sëñ Baara jox projet bi sëñ Galas. Moo daal di koy boole ak Souleymane Ndéné Ndiaye, boobu moo nekkoon premier ministre. Sëñ Galas it nag def ci jéego bu am solo, ndax fexe woon na ba 150 tata génn ci loxoom.
150 la njëkk indi.
Waaw, ndax projet bi 200 minibus la woon. Waaye nag Yàlla dimbali na ko ba 150 tata génn na ko jox opérateur yi Touba. Tey mën naa ni bu doonte ne mi ngi dox ba tey, xaj na yaakaar naa yeneen oto mën naa ñëw.
Mais daa doxul.
Waaye doxul nag, ndax li tax doxut mooy li ñu Yàlla nattoo rek, xaj na ci ay coow ak affaire yi ba tax projet bi am foo xam ne ba léegi fa la nekk en cours, doxagut. Loolu moo tax yeneen 50 oto yi ñëwagut. Waaye daal li ma ci bëgg nga xam ko mooy projet bi projet bu baax la, ndax ku ne xam na ni modernisation tata transport Touba lañ ci jubloon. Bi mu xësee ba dem mënuñoo moderniser, kon ñu dolli ko ci transport, ndax moderniser moom mooy nga jël li fi nekkoon andi lu bees. Waaye nag bi Touba amee ay réalité nga xamante ni moom loo mën di andi da nga koy bokk ak waa dëkk bi. Ñoom it nangu nañ ko bokk ak waa dëkk bi, kon ànd nañoo ñoom ci loola.
Mais tata yooyu ci boppam, transporteurs yi rek du ñoom rek lañ ko jox. Am na ay sëriñ yoo xam ni doon ñu transporteur, fexe nañ ba am ca tata yi.
Waaw, xam nga
Nañ bàyyi nag Touba lu jóg rek jëm ci ñenn, am ñeneen ñoo xam ni bokkuñ ci, ay opérateur économique ñoo xam ne jaaykati quincaillerie yi, ñii doon ay entrepreneur maçon, ñu soumettre au même titre que nu mu tuddati transporteurs yi. Xam nga loolu dafa yàq lu bari tamit.
Waaw, xam nga yàq na lu bari, waaye boo gisee ni Touba bindoo, moo taxoon loola mën a am, ndax état Ndakaaru ñoom seeni projet bi leen ko Abdoulaye Wade joxee, transporteurs yooyu dañoo joxe seen oto yu màggat. Da nga joxe car rapide wala nga joxe Njaga Njaay.
Ñu dugal la benn tata.
Ñu plus ko ca jox la tata. Bi Yàlla dogalee projet bi ñëw Touba, xaj na loolu amul woon Touba. Mooy amuñu woon Njaga Njaay boo xam ne urbain la ñuy def, ndax xam nga transport it dañ naa la urbain. Nga am licence pour daw ci dëkk bi. Moo tax ñu naan transport urbain. Bu Yàlla dogalee nag ngay daw ci dëkk bi te amoo licence, yaa ngi daw ci dëkk bi waaye defoo transport urbain. Kon looloo waral bi projet bi ñëwee, nga xam ne fekk ñu fi transport xañ na urbain boo xam ne am nañu ay licence yi yu mën a tax état man koo mën cee sukkandiku. Ba li mu defal waa Ndakaaru mu defal ko waa Touba. Abdoulaye Wade daf ñoo wàññil apport bi. Ndax xam nga Ndakaaru 5 millions lañ doon joxe. Touba mu def ko 2 376 500. Moom lañ versé pour Am ci tata yi.
am ci tata yi.
Waaye ñi Yàlla dogal it tey ñu waroon a njëkkee ci oto yi, ñu ci ëpp xamuñu woon transport urbain booba, xamuñu ko woon. Ndax ñenn ñi xam nga bi ñu fi fekkoon rek mooy xonet nañ ci, jàpp nañ ni oto kenn mun ci am xaalis. Ba tax na bu ñu nee la oto bi 2 376 500 lañ la ko joxe, mais également yaa ngi koy fay ci diiru 60 mois, muy 5 at.
Doo ñeme.
Nga war koo xaalis boobu yaa ngi ci war a dolli 31 million lu topp, ndax boo doon xool 33 millions 700 TTC moom la oto bi fay.
Kon njëg bi ñaata au total benn tata bu nekk?
Maanaam bu ñu la ko joxee ci 2 millions 500 yi manqué yooyu, 2 376 500 yi, yaa ngay fay 546 mille nangam ngay fay. Loolu nag yaa ngi koy fay ci diir 5 at, mooy 60 mois. Loolu nag boo ko seetee day romb 33 million tuuti.
Est-ce que yéen ñi leboon ay bor fekku leen ci wala tata yi fay ngeen ko?
Waaw, fekk nañu ci, am na ci ñoo xam ne sax andi na leen ay gàllankoor yu mag, ndax li tax mën leen gàllankoor yu mag mooy dañoo jaayoon lañ am dugal ko ci transport bi. Te it bi ñu koy jox dañoo na nattaloon ay yoon ni oto bi kat fii lay mën a jaar di fay. Maanaam par exemple bu ñëwee Daaru Rahman ba Aliya, oto bi mën na faa daw. Daal ne biir rocade bi oto mën na faa daw. Daal ne Mbàkke ba forage boobu, foofu la ligne bi njëkkoon a nekk ni oto mën na faa daw. Dégg nga, daal ne Ndindi ba yoonu Touba Fall oto bi mën na faa daw. Ligne yooyu moo njëkk a génn. Bu Yàlla dimbale nag ligne yooyu oto yi daw weer yu njëkk yi moom baaxoon na. Waaye nag transport déloyal bi daal di dugg si, mooy transport bi nga xam ni moom moo baaxoo Touba, moom moo ne Touba, mooy woto yi nga xam ni faaw ñu daw. Ñoo dikk nag daal di indi concurrent bu métti ak ñun.
Mooy oto gëlë-gëlë yi ngay gis.
Waaw, oto.
Mais gëlë-gëlë yu bari amuñu kayit, lu tax ñu bàyyi leen ñuy daw ci Touba? Xam nga ministre Omar Youm bi mu fi ñëwee nee na Bu yeboo ngeen saaga ma, bu yeboo ngeen xas ma, mais yenn xeeti oto yi amuñu sa visite technique, amuñu carte grise, ñu ne bàyyi ñuy daw Touba, loolu jaaduwul. Xam nga loolu tamit aw xas la.
Waaw, xam nga xas la, waaye dëkk bi daa am borom.
Mais borom dëkk bi lu baax la bëgg nag. Dama loolu laa bëgg ñu xam ko nag.
Maa ngi dikk ca la ma la doon wax kon ca ne forum ba ma bëggoon.
Waaw kay, très bien.
Boobu mën a suñ jaa sukkandiku ba doxal ci lu bari. Waaye da ngay fàttali ko nag ni sëriñ bi moom ñëpp fay sukk. Comme boo fa sukkandikoo, damay bëgg a damay yor sama liggéey bi kat ba ko liggéey ci dëkk bi, ñu ne ma doo fi liggéey. Sëriñ bi day réagir.
Nee nañu leen leeral sëñ bi.
Léegi nag Ñan ñoo war a tey, ñan ñoo war a taw kàddu googa ba sukk fi sëriñ bi?
lii muy bëgg a def ci dëkk bu ñu ko seetaanee. Wax ko dëgg.
Man ko séparer trans li nga xam ne mooy réalité dëkk bi ak li ñu war a def ci dëkk bi ba dëkk bi jóge ci informel.
Dugg ci cadre formel.
Dugg ci cadre formel. Ndax ba léegi Touba, pour ñu jëlee ko ci informel, daañu muñ lu bari. Daañu matt lu bari. Daañu bañ lu bari. Léegi nag bu dee doo bañ, bu ñu dikkee nga daal di dem ci kilifa gi. Yaar nga dem fii wala nga dem Cheikh Bass wala nga dem ci sëb sëriñ, mu dem fi sëñ bi la sëñ ba xalaat ba mu bëggoon ci lu baax, ay nit ñëw fa ba teggiloo ko loxoom ci la mu bëggoon a def. Kon formel du fi gaaw a jóge.
Mais loolu àq la tamit, dem wax ak sëñ bi loo xam ne laa arrangé te arrangé wul dëkk bi, sëñ bi bugg ko te demewul noonu, loolu àq la te lislaam day aaye loolu.
Waaw, xam nga.
Te ñoo ngi wat ni ay jullit lañu, ay taalibe murid lañu.
Xam nga fii ñi xam àq te man ko moytool sa dëkkandoo.
Seen kéem lay kàttan.
Dafa jafe.
Dafa jafe.
Ndax seen njariñu bopp mën naa tax mën nañu xam ne lii lu lay lor la, waaye duñ ci bàyyi xel. Ndax seen njariñu tey diggante suba tey lu mën a tax seenu dépasse mën a complété wu.
Ñu faj seen i aajo jaral Jaral na leen ko.
ñu faj seen i aajo. Jaral na leen lu ne.
Taxi yi ñuy wax ci dëkk bii ni amuñu ay marque, amuñu tamit ay Macron, te sàcc yi moom la ñuy utiliser di kar bëyi jaamu ndee xari jaamu ni léeg-léeg di toj ay bitig. Lan nga jàpp ni moo ko mën a régler tamit?
Waaw, loolu moom jëmi sàcc la ñuy fexe ba mën koo régler, ndax du taxi rek la ñuy jël, ndax sareet sax boo xoolee Tuubaa njëkk sareet lañ daan forotoo di daw ba jóge Gàmbi. Kon sareet ba mën a jóge Gàmbi yépp forot ba dugg dugal ko fii jéggi nootu. Kon fi nekk ni jëmmi sàcc la ñu war a mën a xeexal, ndax Jakarta ñëpp a ngi ciy loru. Ña nga xam ne sàcc taxu leen a jóg. Pourtant boo xoolee policier ak gendarmerie, chaque ajjuma, alxames ju nekk ñu jàpp lu doonoon ay Jakarta. Jàpp fayeeku leen. Te ñoom pourtant ca la ñuy war. Te teewut loolu Cheikh Bass xaj na mi Yàlla jox kàddu dëkk bi. Ci ndigalu xalifa bi. Ay nit dem nañ fa wax ko. Jakarta jumtukaay bu ñuy jumtukoo rek la. Du lor. Lay tege ca kaw mooy lor. Lay tege ci kaw nag mooy tege ci kaw taxi. Mooy tege ci kaw car. Mooy tege ci kaw saret, mooy tege ci kaw vélo. Mooy jëmmi doomu aadama yi.
Mais dañuy taxi gars yi la ñuy taxi ëpp.
Waaw, dama ne la, xam nga de yaa ngi gis sëñ Ali gi nga ñëw nii tey, mais fan yii léeg-léeg day ay Jakarta ñuy bëgg a rey, waaye Jakarta ba bokk fa baa bu borom dawee, bu Jakarta ba du fa jóge. Oto ba bu borom bu ñëwee wëpp bu dawee bu fa bàyyee caabi jóge, oto ba du fa jóge. Keneen ay taal oto bi jëlee ko fa. Même saret bi ñuy wax nii, bu ñëwee wëpp bu fa bàyyee saret ba, keneen na fa jëlee saret ba. Ñoom jumtukaay lañ. Kon li ñu war a xeex mooy kay jëfandikoo loola ba mën caa def loola. Waaye bu ñu nee taxi rek du gaaw a loolu, du gaaw a saafarawu. Déedéet, taxi du dara, oto la rek, oto la. Boo xoolee kaat jamono yi ci ginnaaw yaa ngi rek ñu naan 4x4 bu ñuul bi.
4x4 bu weex bi.
4x4 bu weex bi. 4x4 bu bleu bi. 4x4 oto rek la, mook sama 4x4 bi ñooyam.
Dëgg la, dëgg la, dëgg la.
Oto rek la boo xamante ni dañ bu ñuy jëfandikoo la. Saret ba bu ñuy jëfandikoo la. Moto ba ñu naa Jakarta ba lu ñuy jëfandikoo la. Kon lay tege ci kaw loola ba mën a def ba lor. Loola la ñu war a mën a xeex.
Dan Seck, sa kàddu gu mujj ci wàllu transport, jàpp nga ni yow lii solution mooy ndaje moo xam ni dañuy jël lépp transport indi ko ci taabal ji, càmbar ko, ku nekk nag waslu àq, wax dëgg rek ak defaral sëñ bi, loolu bokk ci li koy saafara. Beneen bi tamit, garage ñu bàyyi fu nit xool rek sa bopp oto xaj fa wala nga mën fa amee client nga def ko garage, loolu lan nga jàpp ni moo koy mën a dindi? Leneen li tamit muy taxi, am na yéene joo xam ne am nañ ko pour moderniser taxi, mais gàllankoor am na, te bu ñu ko moderniser woon sécurité dana am, transport bi baax ci doomu aadama yi, ndax yenn oto yi moom wax dëgg Yàlla du dugg ci moom, dugg ci ronab sareet sax a ko gën, ndax amut amortisseur, cousin yi baaxut, te oto yi tamit saxar si ngay noyyi mar day taali. Sa kàddu gu mujj.
Jërëjëf Sëriñ Mor, sama kàddu gu mujj ci loola mooy xalifa général de Mouride mii de moom, ku ko dégg Te déglu ko, te déglu ay conseil am, te nangu koo jëfe, lu bari mën naa saafara. Bari na yërmande lool de, waaye bari na xam-xamu mën a defar. Ndax xam nga luy mën a defar? Mooy nga xam la ñu mën a defare te man sa alal mën caa jiitu. Université bii, xam naa jamono Sëñ Abdou Lahad doon, waaye boo xoolee bi mu dikkee, li mu génne ni ko bëcc teg ci taabal ji, ni aca nañ dox. Ay tool, képp koo xamante ni bëgg nga sam nawet mën a doon, boo doon njëkk ca tool ba, Dee fa mujjee.
di fa mujjee. Waaw. Abdou Lahad mi ngi daan romb.
Ma Abdou Lahad ma ngi daan romb ci taatu garab gii mu toog. Mooy Abdou Lahad Mbàkke moom tey jii rek. Kon képp koo xam ne Serigne Touba doole ko na ci yow, nañ ko jàppee Serigne Touba. Waaye nga yow sëñ Muntaxa nekkoon fii, nga xamante ni sëñ Muntaxa ni mu yàgg a woyefe, ni mu yàgg a yomb a gisee, ni mu yàgg a nangam gi nangam. Léegi nag tey daawoo fa dem. Tey barab bi ci biir jumaa ji nga mën na ay weer doo fa jaar fi sëñ Touba tëdd. Mu génn ci jumaa ji, mu dar la, mu jat dara la rig rig, déedéet. Ab yóbbaale rek nga, maanaam ma riirandoo jëmi sëñ Muntaxa nga ne rek. Comme sëñ Baara ni moom daa def, bu génn ñaan sëñ baa nga ne, sëñ baa nga ne moom wax maanaam wane rek la, waaye da ngay jëf nag loo xamante ne dana tax ne nga xam ne sëñ bi, sëñ baa ngi fi.
Forum bi loo ci xalaat?
Forum bi moom mooy man xalaat ba ma ci amoon.
Ñu génne dossier bi.
Ñu génne dossier bi. Pourtant ma ngi seen taabal ji ba léegi de. Xalaat bu am solo la. Ndax bépp secteur transport, demoon naa fa, waxtaan na ma ak yow, laaj naa la say xalaat, laaj naa la nu ñuy def ba transport bi baax, nga wax sa xalaat, ma laaj kilifa yi Yàlla tegoon ci dëkk bi, nga jox ma sa xalaat, ma bind ko benn dossier. Benn
Taxi yi bees yi war a ñëw Touba te temps yi dossier bi bloqué wu, loo ci xalaat?
Waa, loolu taxi urbain la, xam naa doonagul taxi urbain la, ndax mooy yooyu nga xam ne mooy.
Remplacer sept places yi.
Sa non, bokkul ak sept places yi.
Waaw, am na urbain.
Yooyu war a renforcer comme tata yi fi nekk la. Ñu tudde leen ay sept places. Muy essence ay gaz. Xaj na gàllankoor bi sax amul solo, ndax la taxoon mu am gàllankoor mooy problème mu mutation ak problème mu gaz bi ñu bëgg mu déparé fa. Xaj na moo tax mu am blocage, waaye daal li gën a am solo moom mooy am na blocage, amul blocage, mooy Touba Yàlla dafa def ay nit nekk fi def transport te kenn mënu leen a gën a ci transport. Bu ñu sañoon daal bépp projet boo xamante ni mi ngi dugg ci dëkk bi, daañ ci boole ñi nga xam ne ñooy waa dëkk bi. Ndax loo fi indi te boole woon ci lañ nekk, doo leen ko mënul, doo leen ko bàyyiloo. Te loola li bloqué tata yi, suñ tata yi, loolu ci la bokk. Ndax tey bu Yàlla dogaloon, xam nga Mbàkke Touba urbain la, dañuy Mbàkke ay Touba. Kon Mbàkke Touba rek la nekk lay daw. Urbain ci biir dëkk bi, waxoon naa ko fan yële ci benn kii nii, dëkk bu nekk la fa ñuul moo fa dem ñàkk. Boo leen bëggee dimbale, da nga leen cee jàppale. Comme Yàlla def na dañ naan Touba amu seen oto bi amuti kayit, ñoom lijjanti nañ léegi ba oto yi ami kayit yu ci ëpp. Waaye na état bàyyi xel ci ni bu bëggee defar transport, waaye du defar fii dong de. Sénégal gépp laa defar, Mor Touré.
Mais nag seulement mbir mi nag fii la gën a méttee nag, fii la gën a méttee.
Waaw, xam
parce que fii da ngay gis oto gaare noo xam ni sañu koo def biir Mbàkke. Biir Mbàkke oto yi dañoo normal. Biir Mbàkke sañoo foo toll nii sam fab garage.
Gis nga, gis nga.
Agent voyer mairie yi dañuy dox, policiers yi dañuy dox.
Sëñ Mor.
Ah, mais nag fii laa Gi nga Touba métti na de.
Sëñ Mor. Mbàkke.
Dañ lay wax ni la ay murid lañu.
Waaw.
Lu ñu am Touba ñu ko gënal. Mais métti na de.
Waaye Waaye nag Mor, na ma Yàlla baal, Mbàkke googu ngay wax noonu, damaa defe ne sax sànq sa gën a metti foofu la gën a amee.
Mbàkke laa dëkk de, mais damay dox foofu de.
Xam nga lu tax? Xoolal tëli bi nga xam ne moo jóge Daaru Salaam.
Waaw.
Xoolal tëli boobu nga xam ne moo jóge Kër Bëggey. Xoolal station boobu, xoolal diggante Passe Senio bi.
Lan moo fa am?
Xoolal foofa, xoolal sareet yi ni ñuy def. Xoolal boo tey ji boo jógee ci route de Kayel ba. Te Mbàkke lay Mbàkke du Touba. Ndax Mbàkke boobu maire am na pouvoir, am na doole, lu ko mu bëgg dindi mën ko dindi. Mais xoolal foofa naan la nga wax ne
Waaw, moom laa la wax ni la mbirum xaalis bi léeg-léeg bu jibee, léeg la ñu war a dindi duñ ko dindi. Ñoom koppar la ñuy ruusalee ci sareet, ruusalee ko ci
Mbàkke moom, Mbàkke moom ñoo leen tànn moom, sëñ Mor.
Dégg nga, jërëjëf Mahamadan Seck. Mbokk yi, ñoo ngi sant bu baax sëñ Mahamadan Seck. Tey moom la émission bi nga xam ne moo ñu tuddee Keppaar gi seet si woon tey fii ci Touba Alieu. Comme ni ñu ko waxee woon nag, président regroupement chauffeur yi taxi la fii ci Touba, doon délégué de quartier fii ci Touba Alieu, di borom dëkk bi ñuy wax Bodé, nekk ci booru Daaru Karim.
Boore Kër Maas.
Boori Kër Maas.
Ok.
Tey ñu doon waxtaanee nag li di wàllu transport, liñ ci nemmeeku ci jalgati wala lu ñàkk a tegu ci yoon ci dëkk bi di Touba. Mu mel ni nag borom Touba moom dëkk bi mosu ko yemaleeg dara. Defaral ko ko moo gën nga bokk ca ñay gàllankoor, ndax li mu bëgg dana nekk ci dëkk bi.
Joxañ nañ nag waa transporteurs yi ak chauffeurs yi ni lu ëpp ci liy yàq ci dëkk bi seen loxo ma nga ca. Indi na ay leer ci question yi nga xam ne laaj nañ ko ko. Ñoo ngi lay sant la gërëm ci xam-xam bi ak jàppandal gi. Léegi nag li ci des mooy lenn li ñuy wax suite. Muy nan la ñuy def ba li fi tukkee ci xam-xam ak loo xam ne xel mën na ko nangu, ñi ngànk wàllu transport jëfee ko, wante ñi dënk dëkk bi ci wàllu zaahir tamit jëfee ko. Wante nag sëriñ si moom dëkk bi nga xam ne bu dëkk bi defaroo ñoom la defaru, bu yàqu ñoom la yàqul, nan lañ mën a jàppe ci liggéey bi? Ndax wax na fi ay borom sañ-sañ yoo xam ne loo teg lu nekk rek ñu jënd teg fële. Loolu nag est-ce que sëñ Touba santaan na ko am déet? Li nga wax ci sëñ Muntaxa ni jàmbaar la mos a doon, taalibe la mos a doon, pas-pas ba bu démb ba ak bu tey bi ñoo yem. Ndax nee na kat mbir mi mi ngi nii, xéewal yaa ngi nii may jàkkaarloo mu jege lool, dara mënu cee fexe nag ba doomu aadama jot lu jub rek tënku ci yoonu siraatal mustaqim. Kon ku nekk ci ak jalgati foog ni xéewal yi dana ñëw, da ngay nax sa bopp, wala bu ñëwee tamit fa ngay mujjee du baax. Tax ci yoonu siraatal mustaqim mu ñëw ci jàmm nga muurloo ko liggéey ci sëñ Tuubaa ndax ngërëmam def naa ne moo gën. Yàlla nañ ko Yàlla defal. Ñoo ngi àndoon nag ci émission bi ak sunu mbokkum taalibe, sunu jëwriñ sëriñ Murid Dia, di caméraman, di chef régie. Ñoo ngi sant baax sëriñ Moustapha Diakhaté Xaadimul Xaadim, di ki nga xam ne mooy kilifa barabu liggéeykaay bi di Saxum Touba point net wala Saxum Touba l'officiel wala Saxum Touba TV. Ñoo ngi leen jox daje incha Allah ci beneen émission keppaar gi. Yéen ngi ci àndoon ak seen mbokkum taalibe sëriñ Mor Touré. Jërë ngeen jëf, wasalaam.
الحمد لله الكريم سلمنا على استفاد بفرود وسنن. سكرته لأنه قد ساخني لوطني به نفى ما أنفني.